Jërë ngeen jëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, di am mbégte ak kontaan saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen, saa bu actualité amee seeni plateau wala soxlay askan bi. Tey ji nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Yaraax, gannaaw nag seet si suñu benn frère boo xamante ne ni ñu ngi dund ay jafe-jafe ci seeni ay doom yi nga xam ne dañ leen a téyandi ci prison bi. Lan moo ko sabab? Ndax li nga xamante ni moom lañ leen téyandi dañ cee laalandi wala laalandi wuñ ci? Loolu moo tax ñun waa Wassare ñu def déplacement ñëw ba ci kër gi, giseek ñi nga xamante ni ñoom la mbir mi intéressé. Bu ko defee ñu indil ñu ay leeral ci mbir moomu exactement naka la demee. Dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Bu ko defee ñu daal di sekk ay baat ak tontu. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay delloo ziar bu wér.
Tur bi naka la?
Amara Sow.
Omar wala Tabara?
Amara, Amara.
Amara, d'accord. Amara, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokku internet yi seetaan site bi di Wassare Société.
Waaw, maa leen nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant, di nuyu ñëpp, di leen ziar waaye.
D'accord. Tey ñu ñëw daal di leen seet si gannaaw ba ngeen amee problème ci seeni ay doom yi nga xamante ni ba nii ñuy àddoo ngeen di teewlu ñu ngi ci loxo yoon. Ndax mën nga ñuy indilaatal ay leeral ci mbir mi exactement naka la demee ba ñu téyandi ci seeni ay doom?
Waaw, loolu moom mën naa si leeral bu baax. Waaw, parce que kaa la woon quoi, dafa amoon benn samedi la woon su ma juumul. Léegi samedi la booy demoon, xaw ma soirée lañ demoon, xaw ma mbay ja lañ demoon. Léegi booy dem mbay ja, am si ñaari booy, ñetti booy, ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen ñoo àndoon. Léegi policier bi arrêté leen si discussion, mais waa ji solul tenue quoi. Ñu arrêté leen si discussion, ñuy joteeg ñoom, muy ñuy joteeg moom. Booy deux roues lañ yoroon. Waaw, trois personnes. Léegi ñuy joteeg waa ji si ay détails. Léegi bañ jotee waa ji ba pare, léegi naa fee bi nag benn tali la amee. Bañ jotee waa ji ba pare, waa ji ñu jàppanteeg waa ji, ñoom ñu xeex ak waa ji. Jot nañ gaañ waa ji. Waa ji tamit am na ñaar ñu mu si gaañ, am na kenn ku mu jam si dënn ak kenn ku mu gaañ si bopp. Xaw ma nag lu mu ko jam quoi. En tout cas booy gaañu woon nañ bañ leen fekkee si violent bi. Léegi mu am quatre personnes yu, mu am quatre personnes yu des fële si boîte bi. Ñoom ñoo ay xarit lañ. Léegi ñee dem rejoindre ñeneen ñi. Sama jarbaat bi si la bokk ak sama beneen rakk boo xam ne moom ak sama rakk ñooy ànd, si lañ bokkoon. Non, sama jarbaat moom si boîte bi la nekkoon, moom ak yeneen booy. Léegi comme ni ñu toogee à table noonu, ñee ñëw rejoindre leen, fekk ñee topp nañ leen. Léegi ba.
Balaa ngaa ñëw ci bi ñu ñëw di fi leen fekk si, ñoom dañ leen a arrêté ñaari tali, fekk ñu yor deux roues boo xamante ne trois personnes moo ci nekkoon, ñaari góor ak benn jigéen. Ki leen arrêté homme de tenue la wala nekkul homme de tenue? Présenté na carte wala?
Ki leen arrêté présenté wul kartam. En tout cas jotee na ak booy. Ba mu jotee ak booy ba pare, si booy ñu xeex, ñu gaañante, ñoom ñëpp gaañu. Léegi booy jàpp ne xeex bi jeex na, ñoom ñu taal engin dem. Mais bo waaw, waa ji nee nañ dafa gaañu si lu ñu wax. Si lu ñu wax, nee nañ waa ji daa gaañu ba nekk dans le coma. Léegi moom mu toppaat booy. Waaw, ñu toppaat booy ba fekk leen booy fu ñu toog en groupe, ñu boole ñoom ñëpp jàpp si boîte bi. Si buntu boîte bi defe naa leen boole, fekk leen ñu taxaw, ñu jàpp leen, yóbbu leen. Police quatrième moo leen jàpp, ñu yóbbu leen, waaw.
D'accord. Moom police bi la ñu wax que ne dafa nekk dans le coma.
Nekk dans le coma, loolu lañ wax ne policier bi daa nekk dans le coma, te ñun am nañ si lu leer ne policier bi gaañu na, mais nekkul dans le coma. Nekkul dans le coma, moo ngi wax, moo ngi def lépp, nekkul dans le coma. Amoon na nag ay blessures yu mu jotoon am, mais nekkul woon dans le coma. Si yoon booy yi ñoo gaañu woon, parce que booy ba leen defeeree sonnoon nañ quoi. Booy yenn ñaar yi booy yi amoon nañ ay blessures yu metti, waaw.
Gannaaw bi ñu leen fekkee ci boîte bi, ñu jàpp ci ñaata personnes exactement?
Sept personnes lañ ci jàpp, waaw. Cinq yu góor, ñaar ñu jigéen.
Ci sept personnes yooyu kon trois personnes yi rek ñoo doon xeex ak police bi, ñi si des yëpp fekkee wuñu.
Ñi si des yëpp fekkee wuñu fee bi, xamuñu nu mu demee. Man mii di waxee, sama jarbaat bi si la bokk ak ki ma lay wax, waaw.
D'accord. Ñoom depuis ak kañ lañ leen jàpp ak ñaata mois lañ def ci prison bi ñu nekk?
Non, jàpp ma ko, mais instant bi moom def nañ ay 3 mois, ay 15 jours yooyu, waaw.
Ñoom ñaata at lañ am?
Ñoom kenn ki ay 21 ans la am. Ñoom presque ñoom booy xool ñoom ñëpp ay génération lañ, amuñ sax ku si am 20 25 ans. Ñoom ñëpp ay xale yu ndaw lañ. Ñoom ñëpp a tolloo, boo leen gisoon ñoom ñëpp a tolloo, waaw.
Mbir mi ban heure la am ak ban jour la am?
Non, mbir mi moom xam naa ne samedi la woon si guddi gi, parce que ñun dimanche bi lañ ko yëg. Dimanche bi lañ ko yëg, mais samedi la woon si guddi.
La amoon, waaw.
D'accord, ndax yéen a ngi dem foofu di leen seeti wala?
Waaw, ñoo ngi dem di leen nemmeeku, ñoo ngi dem di leen nemmeeku, mais xam nga gars yi tamit justice bi duñ la wax lu leer, parce que bañ jàppee woon booy ñu si écho yu njëkk dañ ne yeneen booy seen yoon nekk si, ñeen nangu nañ décharger ñeen ñi, mais ñi ñuy xeex ñoom d'accord nañ ne ñoo xeex, mais munoo boole ñëpp takkal. Xam nga gars yi lañu war a bàyyi di charger dossier jàmbur yi. Booy ñuy jàpp di leen dóor ay korog si dëkk bi, loolu amul benn sens. Est yi dégg, nit da nga ko war a juger, xam lu muy tëdd, ah, mais da ngay jàpp xale bu ndaw ku xamul, musul xam kaso. Booy bu yow gis nga seen photo yi, booy yoo xam ne ay xale yu ndaw lañ, musuñu xam ay wàllum kaso, nga jël leen boole leen ak ñoo xam ne ñi rey nit yeeg ñëpp, boole leen si benn kaso. Kooku noonu tey bu génnee am na nu muy mel, yow yaa ko teg. Sénégal justice bi dañ ko war a xoolaat quoi, dañuy wax mais justice bi jaarul yoon. Waaw, te gars yi tamit loolu noonu problème boobu dama yaakaar ne si policier yi rek la am, parce que gendarme ñun suñu zone bi gendarme moo ko couverture Yaraax fii, mais ñun problème boobu duñ ko am, parce que fii gendarme da lay jàpp, yoon lay def quoi. Kuñ jàpp lu dul yoon ñu teg la si yoon, mais police mu lay jàpp, chargé sa dossier, tapel la loo xam ne yow defoo ko. Est yi dégg, yooyu noonu dafa war a jeex fii quoi. Mënuñu jàpp xale bu ndaw koo xam ne heure bi école la ko waroon fekk wala viwam, nga dem passé ko si kaso. Est de waroon nañ xalaat li, mais Sénégal dañoo jël lépp lu ñu wax ñu jàpp kaso. Te léegi bu njëkk ba dañ doon sax jàpp la, juger la, mais léegi loo wax ñu dóor la correctionnel sous mandat dépôt, nga toog fa ba kañ di xaar. Mun nañ la tëj 15 ans, génn ne la toppee wuñ la dara. Est yi dégg, loolu dafa war a jeex si dëkk bi quoi. Ay xale yu ndaw yoo xam ne xamuñu lu liggéey, yow nga jàpp leen tëj leen kaso, nar a yàq seen àdduna nii si erreur. Beneen bi dañ lay tëj kaso, yow nga nekk ñu tëj sa doom wala ñu tëj sa kenn, nga dem tribunal, nga war a nekk si jàmm, mais gars yi duñ la may jàmm. Dañuy dem, nga dem ay gaa ñoo xam ne duñu avocat, duñu dara, ñoom leen ay seen liggéey. Da ngay ñëw ñu dem naan la ay gis naa dossier booy, man gis naa ko, naan la gis naa dossier booy seen dossier yi dañ ko chargé, boo leen teelul jël avocat mun nañ leen dóor sous mandat dépôt. Yow da looy def?
Da ngeen a jël avocat pour xale yi?
Ki may sama jarbaat bi, yaay ji lu mu fere si avocat war na mat 700 000, parce que jël na ñaari yoon avocat. Man ba mu koy jël fekkee wu ma ko, parce que jour boobu dew ma tribunal, mais nee naa ko boo ko joxee di nga yàq sa xaalis, parce que noonu lañ lay def. Bu problème amee dañuy ñëw taxaw, ñii naan la ay gis naa ku la mën a génneel xale yi. Dossier boo xam ne dossier avocat, dossier procureur rek moo am droit lire ko, ak ki ko bind PV bi ñëw indil jébbal ko procureur. Mais avocat bi bu taxee naan ay dem naa ci procureur, gis naa dossier bi lii, loolu lépp da la bëgg dóor. Mais loolu xam na ne ku xam yoon xam na ne loolu mënul ne. Léegi bu ko defee dañuy encaisser benn 300 000, naan la maa ngi topp procès beeg, dem naa fa, gis naa booy beeg, munu si dara. Yooyu tamit état war nañ si jug matukaay, parce que affaire yi dafa métti. Mënuñu la tëj ba pare di ropp ñii di jël sa xaalis di la wax loo xam ne amul. Bëri na ñu mu dal fii Yaraax fii ay cas yooyu noonu. Am na booyam ne tëj nañ leen si fee yoo xam ne seen yoon nekku ci, dañuy tëdd nii sax xamuñu lu ñuy tëdd. Xam nga rek mënoo développer si lu bëri, mais am na sama ñaari copains yoo xam ne sax noonu lañ leen def. Ñoom dañoo instant bi ñoo ngi tëdd si lu ñu xamul nii, parce que yëguñu tinuñu. Boobu ba léegi duñ leen woo, duñ leen woo appel, duñ leen woo dara. Loolu moo fi war a jeex. Ñi def ñi ñoo ngi ci mbedd bi di taxawaalu te jàpp ñu leen. Oui.
D'accord, ñii nga xamante ni dañ doon xeex ak police bi ba yoon daal di teg loxo ñenn ci xarit yi nga xam ne mën nañoo ne fekkeewuñu, ndax bi ngeen demee jot ngeen a gis homme de tenue boobu nga xam ne moom lañ doon joteel, wala ba léegi tegu leen ko bët?
Non, ñun kooku jéemuñu koo gis, parce que duñ ko gis, parce que man moom wàllum policier moom nice quoi. Man bu doon ay gendarmerie sax waaw nice sawar, parce que policier yi li nga def acte bi duñ la ko tàppel, dañ lay wax loo xam ne amul. Man mii di wax ak yow yóbbu naa añ foofu noonu. Policier bi ñu laaj ko ne ko ñii lan lañ def, mu ne ñii dañ leen toppee association des malfaiteurs, vol en réunion, xaw ma lan ak lan. Booy benn ñaari booy, sama jarbaat beeg beneen booy bi jug ne du dëgg. Kon xale boo tëj bu amee fi taxaw di offensé wu jug ne loolu amul, kon nga war a xam ne amul quoi.
D'accord, ndax jotu leen information aussi ndax ka ne dañu gaañ police bi, ndax dañ ko door xeer wala dañ ko am ay gaañu gaañu?
Policier moom jéem ko lijjanti ne dañ ko gaañ ak gaañuñu ko. En tout cas lu ñu wax ne moo ngi dans le coma, loolu moom nekkul, parce que man maa ngi am amoon naa si lu ma leer ne kooku gaañu na, xëy na am nay blessure, nu booy blessé lañ blessé. Ah non, amoon naa preuve ne nekkul dans le coma, parce que man am na si ñoo xam ne xam nañ waa ji te di doon nañ ko gis. Waaw, waaj nag wax nañ ma turam, mais jarul may développer si ay turam quoi, voilà.
D'accord, ñaata personne lañ jàpp? Su ma juumul wax nga ko ci seen ay biir wax, ndax ñoom ñëpp fi la ñu dëkk wala dafa am ñenn ñoo xam ne fi lañ dëkk ak ñeneen ñi dëkkuñu fi?
Boo xoolee ñëpp fii lañ dëkk.
Mais dafa ñaar ñi jigéen ñi, defe naa côté Yaraax tefes bi lañ dëkkee, côté Yaraax bi, côté géej gi. Yeneen ñaar yi fii lañ dëkk. Benn booy kese si dëkk benn tali, mooy si ñu doon xeex ak policier bi, kooku benn tali la dëkk. Mais Ousmane Fall ak Tafa Ndiaye ak Mbay, ñooñu ñëpp seen yoon nekku si. Ñooñu fekkee leen si boole rek. Comme affaire xarit la, ñu ñëw toog ak ñoom, ñu ñëw bokk boole ndoo nun bi yëpp yóbbu. Booba léegi nag ñoo ngi siy topp di daw, waxuñu booy dara, téye leen foofu. Xam nga am na loo xam ne loo xamul kañ la tamit. C'est normal ñu génn wax parce que fee bi tamit dafa métti, parce que gars yi dañoo war a bàyyi di colomotif doomu jàmbur yi. Waaw. Parce que policiers yi dañoo, policiers yi léegi, policiers yi bëreetuñ fa quoi. Dañuy wax dëgg, man mii di wax ak yow, man mii di nijaay ak booy bi, man mii di wax ak yow, amoon naa benn feef foofu noonu. Ànd ak naag sam benn xarit mu panne essence ay 1 heure du matin, mu woo ma, ma teg ko tànk, ñu dem ba station Castor bi. Station Castor, ñaari station yi jàkkaarloo, ma dem foofu, dem si pompiste bi. Ni may waxee ak pompiste bi, pompiste bi ñëw di jaay booy bi essence. Auto police bi taxaw, beneen police bi gis ma, daw songu ma. Ma daw ak engin bi, ñu daw ba si Auchan Castor bi. Auchan bi lañ ma mbëkkee, ma daanu, ñu jël engin. Pourtant engin moom ma ko engin jàmbur la woon. Mais dama mujj fay engin parce que yoon mënoon na ma si mënoon kooku bu ma toppoon mënoon nañ ma si jàpp. Damaa mujj fay engin, loolu police dina ko def. Mais daw nga, daw naa, dàq ci nga ma. Ba ma mbëkkee xool ma, mais defuñu ko, dañoo jël engin bi dem seen yoon. Ba léegi mënuñu la wax ban police la, mais auto police moo ma doon dàq ci. Loolu war na mat ay un an, ay 2 ans nii. Noonu laa si toll. Am na yenn yoo xam ne dafa ëpp quoi.
D'accord. Gannaaw ñi nga xamante ni jot nañu xeex ak homme de tenue bi ba mu dem fekk ñi ci boîte bi daal di leen jàpp, moom naka la demee? Ndax daf leen a topp, ndax dafa woo ñeneen ñoo xamante ni dañu ñëw fekk ci ko wala?
Non, xam nga ñoom nee nañ policier bi police quatrième la ne. Léegi police bi ak boîte bi ku xam ñoo jàkkaarloo, mais xanaa nit doo def jiyee ba pare ñëwaat duggaat foofu noonu, xam ne police baa ngi fi. Léegi waaye da leen topp, xam naa ne ku gaañu kay nooy toppee nit, nee nañ dafa gaañu, mais nan lañ def ba xam ne booy ñoo def fee ba fekkaat leen foofu jàpp leen? Noonu la demee quoi.
D'accord. Booy yi naka la ñuy dundee jamono yi fa nga xam ne foofu lañ nekk, ndax mën naa ne yombul te ñoom ay xele lañu aussi?
Non, xam nga booy moom, ah, xam nga moom kaso kenn du ne neex na, parce que man moom ñaanu ma dew ma fa, xaw ma la fa nekk, mais dégg-dégg laa si am tamit, te ñaanu ma Yàlla dem fa quoi. Ak képp kuy jiit foofu moom kenn yéenewu fa nit, mais lu war a am moom day am. Voilà. Lu war a am day am. Booy xëy nañ mun nañ nekk si jàmm, mais kaso moom xam nga ne liberté dara daaxu ko, dara daaxu ko. Mais ku xamul loolu booy, des fois sax nga gis booy bu si saalit, parce que mun nañ saalit des fois parce que xamuñu loolu. Parce que nga tëdd xamoo kañ ngay tëdd, xamoo fan kañ nga ak naka la yow ñu teg la si benn coin rek ngay toog di xaar, mais des fois dañuy saalit, mais du si ñàkk. Gars yi après da nga leen di woo, indi waat leen, defal leen, jaarale leen yoon, xam ne lii nattu la quoi, day jeex, voilà.
D'accord. Ndax ñoom aussi bi nga xam ne ñu ngi dawal moto bi yoroon nañu papier yi nga xam ne moom moo ci war, wala loolu lépp jotu leen ci def ay gëstu?
Non, yooyu moom jotuma si leerlu quoi, mais ñàkkul ne engin war na am papier, parce que booy ñoom ay apprenti mécanicien lañ. Booy yëpp ay deux roues la ñuy liggéey. Man ñaar ñi ma si xam, ñetti ñi ma si xam ñëpp, kenn ki mécanicien oto la mooy Mbay, yeneen ñaari booy ñoo bokk sax fu ñuy liggéey. Voilà. Kenn ki seen nijaay la ñuy liggéeyal. Non, mosuñoo taxaw parce que booy dañoo leen renvoyé ay trois fois yooyu jotuñu say jàkkaarloog kii. Jot moom xëy na procureur mun na leen recevoir, mais procureur moom liggéeyam lay def. Procureur lii amul luñ ko si takkal parce que moom si li ñu bind lay sukkandiku. Procureur yi ñoo ngi def seen liggéey, mais lenn lañ war a lijjanti, ñuy bind PV di déférer booy yi, di charger dossier booy yooyu lañ war a bàyyi. Nit da nga koy defal fee bu mu def, mais munoo jàpp nit nga bëgg yokk sa garaat wala yokk say galon di def ay affaires yoo xam ne ay charger dossier nit di ko takkal si loo xam ne da yoon xamu si dara.
D'accord, si trois fois yi ñu leen renvoyé ba léegi ñëwaatuñ ci seen dossier?
Non, booy dañ leen déféré. Bañ leen déféré, ñu yóbbu leen, delloo leen sous mandat de, maanaam yóbbuwaat leen police centrale. Def yóbbu retour de parquet deux fois lañ leen yóbbu, après nag ñu dóor leen mandat dépôt. Boobu ba léegi dégguñu dara, woowuñu leen, waxuñu dara. Période nag man leen di téye dafa fekkoon tribunal bi nekkoon en xawma congé yooyu noonu, mais instant bi reprendre nañ, mais ba léegi defuñu si liggéey. Mais ñun amuñu kenn ku ñuy rek, mais dañuy wax Sénégal nañ jéem a taxawoo nit yi parce que ñii ay jeunes lañ. Te tamit gars yi war nañ jóg si justice bi. Dëgg la de, moo ngi xaw ma def na yoon, xaw ma deful yoon, mais procureur yeeg ñooñu ñun balaa wuñ leen parce que seen liggéey leen def, parce que procureur amul droit taqalul nit, sosolul nit.
Yoonam la def, parce que papier biñ ko indil yoon la, papier biñ ko indil lay lire, mais liñ ko bindal ci papier bi lay appliquer ci kaw nit yi. Mais boo jàppee ni ne ko association des malfaiteurs, vol en réunion, bindal ko yoo xam ne dëkk bi nii instant bi yooyu affaire agression dafay bëri. Mais boo jàppee ay xale bindal leen loolu, bu demee ci procureur dañ koy teg ay daan, dañ lay dem ne dóor la mandat dépôt, ne dañuy topp enquête bi. Ba léegi am na sama ñeneen ñaari copains yoo xam ne bokkul même genre fait yooyu la.
D'accord, mais boobaak léegi avocat bi moom lan la àddu? Comme jël ngeen ñaari avocat, ñoom lan la ñu wax ci seen cas?
Non, avocat bi xam nga man jël man ba muy ba ko yaay ji di jël fekke, parce que yaay ji sama mag la, bu mu koy jël fekkeewu ma ko. Mais xam nga nit boo tiitee rek sa doom buñ ko jàppee xamoo loolu, ah te xale la. Yow luñ la wax da ngay jël. Premièrement bi ba ñuy jor defeere booy jot naa jot ne ko buy jël, boo jëlee avocat da ngay ñàkk. Mais xam nga gars yi da ngay dem tribunal duñ la may jàmm. Man mi am gisoon naa benn fee boo xam ne ay booy xawoon jotee la nii, ñu jàppoon leen yóbbu leen tribunal. Jour boobu waa ji ma taxawoon dafa ñëw, man dama demoon tribunal noonu am si ay booy yu ñu jàppoon fu xam naa leen. Ma ñëw taxaw tribunal, benn waay boo xam ne moom ngàddkat la, maanaam moom day ut client quoi, dem wax ak kii bi, juge bi, kii kay astafurlah, avocat bi. Léegi waa ji ñëw ne booy dañ seen dossier boo moytul instruction lañ koy yóbbu, parce que booy li ñu def dafa garaaw, association dañ leen tàppeel yooyu, te loolu yëpp amul. Mu naan non, jéem leen cotiser léegi jël avocat. Ma ne leen bu leen jël dara, boo leen jëlee tamit dara. Booy jour boobu noonu si jour bi la leen procureur bàyyi, parce que booy jàppee wuñ leen woon dara. Ay ñaari booy defoon yooyu, ñoom ñu boole leen si jàpp leen, te booy noonu lañ leen bàyyi si même jour.
D'accord, kon daal avocat yi ngeen jël yëpp kenn waxu ci, kenn defu ci.
Avocat yi xëy na yaay ji moom bu ñëwee dina si am lu muy leeral, mais man li ma xam dañuy jël, dañ lay jëlloo avocat nga fay ay sa 300 ay 600, ñu naan la ay dem naa gisanteeg booy beeg. Loolu yomb na, boo ñaanee audience dem jàkkaarloog booy bi, ñëw naan yaay booy bi gisante naa ak booy bi. Affaire bi du si yaay booy bi, parce que dossier bi mënul nekk si loxoy procureur wala yoon teg si avocat bi nan la koy gisee. Xanaa kay ku taxaw sax nga war a jëlal avocat nga door a ñëw intermédiaire, mais kuñ dóor ay mandat dépôt ba pare xam lan lañ lay wax, maa ngi siy topp, maa ngi siy topp ba kañ di jël sa xaalis.
D'accord, sa jarbaat boobu ndax dafay jàng wala moom ci lan la nekk?
Non, moom mécanicien engin la, day jàng métier, xale la.
C'est la première fois muy dugg kaso?
Moom mooy door a dugg kaso, ñooñu ñooy ñëpp c'est la première fois, moom ak Tafa Ndiaye ak Mbaye ñooñu ñooy door a dugg kaso.
Seen bëgg-bëgg exactement lan la? Seen bëgg-bëgg exactement lan la?
Kan ñun suñu bëgg-bëgg maanaam yoon def liggéeyam tamit. Benn instant ku deful bàyyi ko mu dem këram, mais mënoo topp nit ñi, mais wala sax yow nga gisé ko wax ko lii ngay tëdd. Mais ñun bañuñu sax nit ku teg si yoon, mais tamit yoon dafa am yoon quoi. Sénégal lenn fi du booy kese, Sénégal loolu bëri na fi kaay. Déggoo li mu ne, am naa si ay booy yoo xam, ñaari booy yoo xam ñoo fa njëkk booy yi ba léegi ñoo ngi fa si fee boo xam ne yëguñu tinuñu. Si même cas ay policiers tamit lañ moo leen ñëw fekk leen si appartement, yóbbu leen colomotif leen, boo yaa ngi foofu noonu toog ba léegi waxuñu leen lu leer. Lépp ay fu ñu la jàppee rek dóor la ay mandat dépôt correctionnel. Loolu mooy lan mandat dépôt nga toog fa ba kañ xamoo kañ lay jiyee si ay xale yu ndaw. Te ñi lay wax nii ñëpp ñoo ñëpp maa leen mag. Ñoo ñëpp buñ toogoon fii da nga naan nii du ñooñu. Ñooñu seen place du 100 mètres.
Dëgg la, ah xale yi 100 mètres lañ nekk.
Ñoom ñëpp ñoo ngi 100 mètres.
Jigéen ñi ana?
Non, jigéen ñi moom ñoo ngi camp pénal su ma juumul, mais jigéen ñi sax booy xool ñoo mag ñu góor ñi. Waaw, ñoo xaw a mag ñu góor ñi.
Ah, jigéen ñi ñoo mag.
Waaw.
D'accord, kàddu gu mujj gi lan lay doon ak message bi lan lay doon?
Waaw, message bi mooy Sénégal tamit gars yi jéem a defaraat toogaay bi quoi. Wàllum yoon bi moom loolu la ñu war a wax, looloo am problème Sénégal. Li ñuy wax ay problème yi amul problème de, looloo am problème. Parce que mënoo jàpp ay doomu jàmbur tëj leen ci kaso bi. Dund bi lu ko seeral nekkul sa ay wàllum ñi ci kaso bi ñoo seeral dund bi, parce que mënoo di tëj ay téeméeri détenu, ay 1000 détenus, ku ci nekk nga bëgg ko dundal. Xaalis boobu noonu di dem ci gars yi amoon na fu mu xaj ci population bi fii, ñu bàyyi doomu jàmbur ñu ñibbi, ñu def ñu téye leen foofu. Mais mënoo jàpp ay nit di leen dundal ci ay loo xam ne amul benn njëriñ, téye nga leen fa ci hasard. Xam nga ñii seen yaay dañuy am na ñoom seen yaay dañuy daw ba dootuñu mënati, parce que fii tal nga nit ñi tal nañ leneen lu ñu lekk lu dul ay di dem di jëli ay avocat lu nekk di ko def. Maanaam Sénégal nañ bàyyi loolu, nañ génnee ñi ci kaso bi wala ñu tëj ay ñu juger leen quoi. Jugement bi yooyu dañ see war a def, parce que yooyu dañoo ñun lu ñu promet dañoo waxoon gars yi nii injustice bi day jeex, mais dafa gën a yokku. Lépp nag ci ay wàllum policier la, lépp lépp ñu rey nañ fi suñu benn boy ci erreur, ba léegi enquête bi demul fenn, dañ ko mbëkkoon place, loolu moo ngi ci net bi ba léegi. Centenaire fee lañ ko mbëkkoon damm tànkam, ba léegi noonu la deewee. Image booboo ngi ci réseaux sociaux yi fépp, internet beeg yëpp yor nañ ko. Te kooku topp nañ ci justice ba sonn, am xamuñu ko ko rey yëpp, te xam nañ police bu ko rey, parce que image yeeg yëpp jël na oto yeeg yëpp. Te.
Loolu tamit yooyu gars yi dañ si war a bàyyi xel. Léegi ñun ñooy ne nii quoi, ñoom suñ dalee suñu kaw ñooy gaañu, ñun suñ dalee seen kaw ñooy gaañu. Ñoom daal ñun daal amuñu benn sens yoon bi ñun. Maanaam tamit Sénégal fii dafa justice bi dafa des quoi, parce que mënuñu jàpp xale yoo xam ne seen ñooy seen at néew na, ñooñu si temps ñooñu ñoo war a ñooy avenir Sénégal ëllëg. Koo ci jàpp xamal ko kaso dóor ko. Léegi dem na ba booy ay slogan lañ koy def si TikTok bi, ay jeel metti na mais boo demee day jeex, yooyu noonu yëpp yooyu war na mën a ñàkk quoi. Gars yi ñooy créer bandi si société bi, mais dëkk bi amul bandi, mais ñooy créer bandi. Chaque jour nga gis fi ñu fi def te jàpp ñu leen. Am na luñ fi def lu ne weng te déggoo si dara, mais leen lañ mën jàpp ku deful chargé la tapas la tëj la. Mais nañ dimbali booy te Yàlla tax. Voilà. Waaw jaay maa leen di béggee di leen nuyu.